Xibaar yi ci RFM.
Comboñ Ndiaye ma nga ca commune bu Mérina Ndaxaar ga ca département bu Tivaouane. Benn waxtu du 1 heure jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg yi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ñaareelu jotaayu waxtaan gi transporteur yi waroon a séq ak tey yi kilifa yi, bu ñu moytul du am. Sabab li moo di syndicaliste yi nekk ci grève, ñoo ne bëggu ñoo toog ak Mansour Faye rek di waxtaan ak moom. Juróom benn ministre yi nga xam ne ku ca nekk dafa am loo war a régler ci 11 ñaxtu yi ñu becc ci taabal yi, juróom benn ministère yooyu la ñu bëgg kon ñu teewee waxtaan ya. Ca woowule wàll, cadre unitaire syndicat transport routier du Sénégal yi ñi ngi daje kon jamono ji ngir xool ana seen grève bi war a jeex tey nu ñu ciy tegaat. Beneen mu di grève boo xamante ne ji kon indi na ak cooxe ci doxalinu réew mi, benn ci di wàllu koom. Nee nañu lu mu néew néew 5 milliards danañ ko ñàkk ci koom-koom gi. Démb ba léegi nag wata munta dem munta dikk, gaa ñi bëgg a dem ak dikk kal ko ci moto Jakarta yi, mu jur ay lorange, accident yu ne jasar. Takk biñ ciy joxe di ca Mbuur, ci bëccëgu démb gi rek juróomi accident am na fa ci moto Jakarta, am kenn ku ca ñàkk bakkanam, juróom-ñeent jëlee ci ay gaañu gaañu. Coowal trafic visa, avocat yu kilifa yi déposé demande liberté provisoire ngir bëgg ñu ba seen client bi mu bàyyi néggandiku gile yoon. Ñu ne wékk nañ yaakaar ci ne liberté provisoire bi ñuy sàkkul kilifa danañu ko am. Train express régional geek ak dawam, 27 fan ci weeru décembre mooy date bi ñu joxe waat ci wowile wàll. Directeur général bu SENTER di Abdou Ndéné Sall di xamle ne lépp yemb na ngir kon bu ñu yeggee ci àpp boobee saxaar gi mën a tàkk. Loole mbokk yi moo di taxañub xabaar yi. Buñ ko tàqarñee ba noppi danañu dalal Georges Déthié Diop ngir waxtaan ak moom ci xibaar yu ñeel biti réew. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne dina fi teew waxtaan ak ñun wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey jii wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ci gis-gis. Omicron di coronavirus bekk beneen xeetu variant bu mu teg mu di lool mi ngi law ci àdduna bi ba jaaxal ñu bari. Ana nees di def, ban matuwaay ak yan taxawaay la ñu war a taxawee ngir wopp joojee sori suñu réew di Sénégal? Danañ ko waxtaane ak yéen ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaaru digg bëccëg geek lu ñeel mbirum trafic visa gi ñuy tudd rappeur bi di Kilifa. Ay awakam di ko sàkkul bàyyip néggandiku. Mu di xibaar bopp maître Moussa Sarr di coordonnateur kuréel gi jaboote avocat yi défendre Kilifa ñoo moo ko xamle. Ñu xamle ne gi la yoon wékk nañ yaakaar ci ne lu aju ci liberté provisoire boobee dinañ ko amal seenub client. Fàttali ne ki ñu ko doon tuddandool ci coow li moom Kilifa di Thierno Amadou Diallo, moom am na liberté provisoire, démb la ko am. Loolee nag tax sax gaay yi nga xamante ne ji ñoom ñoo ànd ak ñoo nekk kon ci Y'en a marre di ñaawlu doxalin wi, ndax daal ci seen gis-gis yoon dafa tëddeewul njaaxanaay ci moomi li mbir, ba tax kon ñu bëggoon ñuy nësër ay doxu ñaxtu ngir di ñaawlu justice ak ni muy jenge. Loole kon démb la ñu ko xamle. Xibaar la boobu des na ko topp. Ñu waxtaanee leneen mu di transporteur yi ak grève bi ñu nekkee. Nee nañu bëgguñu rek waxtaan yi ñuy wax ñu séq ko ak menn Mansour Faye, jëwriñ gi amee transport terrestre, infrastructure ak désenclavement. Dañoo bëgg li nga xam ne ñi ngi koy ñaxtu, ministre yi ci mën dara teewe yooyu la waxtaan. Juróom benn ministre la yëf yi soxal ngir ñu lijjanti 11 ponk yi ñu bëgg mu leer. Góor a xuma la ñuy déglu ci kàddu leeral yi mu dénk Salimata Aw.
Démb directeur des transports dafa woo ma man mii na ma kat suba muy tey jii à 9h juróom benn ministre dina dajante ak cadre bi. Ñu jël xabaar boobu tasaare ko ci fépp, ñuy xaar bis bi. Ci guddi gi ci la ministre des transports woote wax ne damaa bëgg leen recevoir ci guddi gi. Ñu ne ko yéen demee ngeen ñu waxoon. Mu ne noonu ministre yi dootuñu mën a ñëw toog ak ñun, mais ñoom jox nañ ko seen kàddu, moom dina wax ci kàddoom, wax ci kàddu ñi ci des. Loolu nag lañ àndut. Li tax nag ñu ànduñu ci mooy dafa am lu jaaroon fii barki dem moo njaay. Le 2 janvier dafa am grève gros porteurs yi amoon. Ñun dañoo toogoon ak ministre Mansour Faye, moom mu waxtaan ak ñun ba juboo, signé benn protocole d'accord ci turam ak ci turu yeneen collègue ministre am. Mais bañ fa jógee bàyyi grève ba, kayit googu ñu signante woon, service boo ko jox mu delloo la ko ne la man Mansour Faye yilifuñu, ministre transport yilifuñu. Kon nag duñ jàngat loolu ñëwaat tey jii mu ne moom dafay ñëw toogal ñu table bi pour waxtaan bu juboo mu signé. En vertu de quoi? En vertu de quoi? Moom ne bu ñu ooyee ci wàllu département am ñu uji ko, beneen ministre dañu oo ci sa département ñu uyu la, ou bien ñun ñëpp ñu bokk doon toogoon ci beneen table discuter. Parce que grève bi ñun amuñu yéene pour souffrir loo population bi ubbi baisser économie bu réew mi, ndax ci réew mi lañ bokk. Mais nag la taxoon ñu dem grève du oto yi taxaw de, ku saafara suñ jàngoro bee tax ñu demoon grève. Saafara na bu amee ñu bàyyi grève bi, mais saafara bu amul duñ bàyyi grève bi.
Kon ministre Mansour Faye, respecté nañ ko lool, mais nañu oo ci département, mais mootu ñoo oote ci turu Sénégal, turu gouvernement bi. Il n'est pas premier ministre. Te bu fekkoon ne li mu defoon janvier ci turu collègue am yi amoon na sax, grève bi du am, mais dañ ko rejeté.
Grève boobee ñoom transporteurs yi xëyee démb, xëyee ko tey ji, law na ba yegg Fatick. Ña doon grève yamuñu ci grève rek, mais dañu ne daal oto yi nga xamante ne ji ci société Dem Dikk la ñu bokk, duñu nangu muy dem ak dikk. Dañoo jàpp ne ginnaaw dañuy grève, na woto yi yëpp gaareendoo. Loolee nag mujj gi takk der ñoom ñoo ca wàll si ba mbooloo mi daje woon ci buntu siège local bu Dakar bu kon Dem Dikk, ñu daal di leen di tas, woto yi kon mën a teguwaat ci yoon yi. Mu di lool mbégte la ci tukkikat yi, ndax jëndoon nañu seen ticket ba pare. Aminata Goudiaby.
Bu d'accord mu yóbbu.
Ay voyageurs lañu yu jaaxle ñoom ñi nag. Tey ji ci suba, ñu ci ëpp ci ñoom dañu raté seen rendez-vous. Busu société Sénégal Dem Dikk bi leen waroon a yóbbu Dakar, moom la chauffeur yi nekkee ci Fatick bloqué. Mariam Fall yore ab sac de voyage ci loxo bi, jaaxle la def di wut lu ko yóbbu mu ñibbi ci Mbuur.
Dañu obligé wàccaat, dañu mujj obligé wàcc dem ñibbi. Te man fii laay sëy Malicounda, dama bëggoon a ñibbi. 3 jours maa fi, dama obligé. Léegi lañ ma woo, dama wut ku ma toggal. Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Ça ne va pas moom, lii baaxul de.
Mu boot doomam am lu war a am 30 at, dafa nëbb turam. Ndaw si nag moom nee na dafa jaaxle. Ñu ngi ko fekk sax muy waxaale ak benn chauffeuru taxi clando bu mu bëgg mu yóbbu ko, waaye chauffeur bi itam nanguwul jël risque.
Wala mën na fa dem vite fait wëññeekuwaat avant 11 heures. Ñu ko 6 heures demi fi la ñu fekk.
Ah, ñu ne leen lan?
Ah, ñu ne dañoo grève coxeur yi. Sénégal Dem Dikk warul dem. Sénégal Dikk bi tamit nee nañ dafa war a dem parce que état moo ko moom. Bokk ci grève bi, tardé nañ ñu.
Ci booru siège u Sénégal Dem Dikk bi nekkee ci Fatick, tey jii ci suba nag, waaye takk der yi dañ fa feesoon dell. Policier ak gendarme dañu mobiliser woon bu baax a baax, ba sax ca mujjantal ga ñoom ñoo tas chauffeur yi fa taxawoon. Ñooñu itam di expliquer li waral ñu defee nu ni mel. Arona Sey moom ci groupement des chauffeurs de Fatick la bokk.
Comme danoo nekk en grève nag, Dem Dikk bi tamit transport lay def comme ñun. Moo taxoon ñëw taxaw ne port bu mu yóbbu benn client. Danoo ñëw taxaw baare Dem Dikk bi. Bi ñu ko baaree, autorités yi ñëw waxtaan ak président bi, ñu si leen trouvé benn terrain d'entente, ñu doog ko bàyyi mu dem. À partir d'aujourd'hui, tant que grève bi jeexul, Sénégal Dem Dikk dootuñu ko bàyyi mu dem.
Le bus bisu société Sénégal Dem Dikk nag, d'habitude 7 heures lay quitté Fatick ngir dem Dakar, waaye tey nag 9 heures la mujj dem, te gendarme yi sax ñoo ko mujj escorté. Tey itam route nationale bi nga xam ne fa la daan jaar, tey ji jaaru fa, yoonu Bambey Ñaaxaar bi la mujjee awee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, des ci grève boobee nga xam ne transporteurs yi moom la ñu xëyee démb, xëyee ko tey ji. Démb bi nit ñi bëggee dem, gisuñu wata bu leen yóbbu. Nañu mujj moo di war ci moto Jakarta yi. Waaye nag am nay loraange yu mu jur, ndax ay accident nemmeeku nañu ko. Bu ñu jëlee diwaanu Mbuur dimb, juróomi accident am na fa ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam, am juróom-ñeent yooyu jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Loolee tax tey jii nit ñi jël Jakarta yi ca Mbuur ak ku leen rey la ñu yemale, ndax nee nañu ko ndóbin rey sama boo gisee lu ñuul daw. Leeral yi Abdourahmane Diallo.
Grève transporteur yi yëg nañ ko bu baax a baax ci département bu Mbour, ndax nag taxi clando yi nga xam ni ñoom ñoo doon yóbbu nit ñi, kenn xëyul, ñoom ñëpp a taxaw. Mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la ci waa Mbour. Li ni mel sax a tax ñenn ñi daal di jël ay charrette, ñeneen ñi Jakarta ngir mën a dox seeni soxla. Jakartamaan yi ak ñi di dawal charrette, ñoom nag seen bamba dafa maase diggante démb ak tey, ndax grève bi gis nañ ci seen bopp. Waaye nag jakartamaan yi ak client yi ñoom it démb ci fitna la ñu newoon, ndax ci département bu Mbour juróomi accident am na fa, te lépp Jakarta yi génnuñu ci. Ci accident yooyu sax am na ci kenn ki nga xam ni ñàkk na ci bakkanam, juróom-ñeenti nit am ci ay gaañu gaañu yu metti. Mu doon ab record ci benn bëccëgu accident wu Jakarta ci Petite Côte bi. Mbir moomu nag tey jii tax na ba ñu bari fas yéene dox wala boog toog seeni kër ngir bañ a wor Jakarta. Ñuy am yaakaar nag ni nguur gi ak transporteurs yi dinañu toog waxtaan ngir ñu mën a saafara jafe-jafe yi, ndax nag ñàkkum oto bi tar na lool. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ñàkkum oto googu Abdourahmane, ñeneen ñu ko yëg moo di élèves yi ak jàngalekat yi. Ne ñu bari ci ñoom ña war a jàngale gisuñu lu leen yóbbu ngir ñu dem jàngale ji, ña war a jàngi gisuñu lu ñu yëg ba dem jàngi. Loolee nag tax ñu bari ci ñoom ñoo ngi toog seen kër. Reportage Moustapha Diakité, xëy dem seeti yenn ci l'école fii ci Ndakaaru.
Absence yi tàmbalee bëri ci école bi féetee ci diwaanu Parcelles Assainies. Surveillant général bi Mamadou Diouf mi tey registre bi ci ay loxom di ci àddu.
Le 1er décembre, nous sommes ici. Là, en bas, c'est la terminale S.
On a eu trois absents hier, deux sont revenus, c'est des filles. On a mis défaut de transport. Celle-là également est revenue. On a mis défaut donc de transport. Celui-là, il est encore absent. Le transport a posé beaucoup de problèmes hier. C'est les élèves qui payent les pots cassés après quoi.
Ñàkkum oto indi ay jafe-jafe ci dem ak dikk bi ba tax élèves yu dëkkee fu sori am gàllankoor ngir dem jàngi. Loolu waral ba monsieur Cissé oyofal daan yi ci lekoolam.
Am na benn benn élèves yoo xam ne ay Grand Yoff la ñuy jógee, Cambérène, Guédiawaye, Mariste, ay unité 15, 17 yooyu. Donc ñooñu grève bi daf leen affecté carrément, ils arrivent largement en retard. Mais jël nañu suñuy matuwaay ba nga xam ne surveillance ak portier yi wax nañ leen ban taxawaay lañ ci war a am pour que xale yi ñu comprendre leen que ne c'est pas de leur faute.
Ci kanam tuuti ay enseignants sax ñëwuñu ci école bi. Directeur adjoint bi monsieur Fall di xam ne ni transport yi grève moo waral loolu.
Man ñàkkurab laa dëkk. Démb ñëwuma, wante tey dama teel a yeew, dox à peu près une heure de temps, ñëw terminus Dakar Dem Dikk bu 227 bi laa jël, moom moo ma indi ba Parcelle. Man démb au moins am na 3 à 4 professeurs yu ma woo ne ma non seulement duñ ñëw mercredi bi, mais duñ ñëw jeudi bi aussi. Donc ñoom vendredi la ñuy ñëw pour éviter problème yi.
Transport yi amal ab grève tàmbali ko niki démb, mu doon lu indi ay jafe-jafe ci biir école yi.
Amaana alxames bii di ñëw di yem ak 9 fan ci weeru décembre, bu fekkente ne élèves yi am nañu oto bu ñu mën a war ba dem jàngi. Laaj bi mooy ndax danañ fa fekk ñu leen jàngal. Sabab li moo di syndicat autonome enseignant du moyen secondaire ñoo fas yéene amal grève général alxames 9 fan ci weeru décembre. Li ñuy ñaawlu moo di seen ñaxtu yi ñu beccil kilifa yi te ba léegi jéemuñu ci pexe. Loolee tax yamuñ ci ne waa SAEMS sàkk nañu ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci G7 ñu fexe kon ba àndandoo fekk si leen ci xeex bi ngir daal ñu mën a am ab gise seen digg ak njiitu réew mi, ndax jàpp nañu ne fa la jafe-jafe ba mën a saafaro. Ñu déglu kàddu leeral yu Sëwru Sène, mooy secrétaire général bi, ci jokkoom ak Kumba Sanjaan Fay.
Engagé xeex ak gouvernement au Sénégal pour que ñu matérialiser accords yi nga xam ne dañ ko xaatim depuis le 30 avril. Ci accords yooyu dafa am poñ yoo xam ne quand même dañu persistante. Le corps des administrateurs scolaires bi nga xam ne bougéwul boobu ba léegi, alors que atelier yëpp tenir nañ ko. Li nga xam ne mooy la dématérialisation des procédures au niveau de la fonction publique, gis nañ ni loolu ba léegi wax dëgg lenteur yi tey la gën a takarnaase ci fonction publique. Beneen bi nag mooy système de rémunération des agents de l'État, parce que boobu engagement la boo xam ne gouvernement au Sénégal moo ko jëloon ak le chef de l'État. Moo tax ñu jàpp ni d'ailleurs ci situation bu ñu nekk nii, bu ñu bëggee trouver solution dans les meilleurs délais pour que système bi gën a calme, il faut que njiitu réew mi aussi jël son courage à deux mains, taseeg organisation syndicale yi. Parce que lu ñu mënul comprendre aussi, yeneen secteurs yi, à chaque fois bu amee problème boo xam ne dafay nécessiter l'intervention de plusieurs ministres à la fois, mais njiitu réew mi mooy leen di woo, toog ak ñoom, wax leen. D'autant plus que ñun bu ñuy suspendre suñu mot d'ordre, moom la ñu taseloon, mu jël ay engagement. Kon dafay am solo ñu taseeg moom dans les meilleurs délais pour que question yooyu yëpp ñu teg ko ci table bi.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Association gi jaboote promo 90 mu tënk étudiants yi nga xamante ne ji ñooy étudiant en droit ci année 90 bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, fas nañu yéene jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci faculté droit. Loolee ngir gën leen a mën a taxaw ci nees di def daal ba mën leen a dugal kon ci maanaam ci wàllu liggéey ak yu ni mel, jàppale leen ci gannaaw bu seenum njàng pare. Looloo waral benn forum boo xamante ne ji kon wàllu yoon ak yoonal di droit la ñu ciy waxtaane. Tey ji xëy nañu ko ci suba gi. Yëf yàgg na mu tëddeeg la ñu ciy wut dëgg-dëgg. Dañ ciy teewlu kàdduy leeral yu El Hadji Babacar Diop, mi ngi bokk ci association promo 99, mooy coordonnateur bu forum bi. Ñu déglu ko ak Ama Saïd Sène.
Biñ fi nekkee étudiant, année 1999 la woon quoi. Loolu yàgg na, 20 ans tey, 22 ans tey. 22 ans après nag ñu dajoo par WhatsApp yee ak ñoom seen commencé di waxtaan, di xam rek, di fàttali ko jamono ñun ay étudiants. Mais nag bu ñu demee ba gis ne après ñëpp ñëw nañ, ñu nekkoon lim bu xaw a takku, 400 étudiants yoo xam ne daanaka ñëpp am nañ liggéey. Jamono boobu, voilà, jamono boobu ñëpp amandooruñ liggéey, mais ñii après 2001 am nañ liggéey, ñii 2002, ñii 2005, en tout cas ñëpp daanaka am nañ liggéey. Léegi bi ñu gisee ku ci nekk di yokk sa morom, ku ci nekk di yokk sa morom, ba ñun ñëpp ñu daje, ci lañ gis nag doole gi, ci lañ gis ne doole gi, parce que muy ministre sax am nañ ko, am ay gouverneur, am ay haut cadre de l'administration, fépp foo laal rek am nañ ko, douane.
Bi ñu gisee doole jooju nag, ñu ne ah, ñun nag waruñu ñuy toog fii di dajee rek, di waxtaan, di xaqataay, di fàttale ko jamono, wala di dajale suñu xaalis di dem ay sorties ak ay excursion. Dañoo war ñun aussi dugal suñu loxo ci réew mi. Waaye ni ñuy dugalee suñu loxo ci réew mi, duñ ko def politique, voilà, duñ ko def loo xam ne nii dafay am couleur politique. Dañ koy def loo xam ne rek day njëriñ askan wi. Kenn joxuñu ko tamit parce que demuñu laaji subvention kenn. Dañoo jël suñu xaalis bopp ci suñuy salaire wala ci suñuy entreprise, daal di boole xaalis boobu ne dañuy jéem a xool nan lañ ko delloo askan wi.
Njoogu Génn quartier la bu nekk ca diwaanu Kër Massar. Quartier la boobu suñu reporter Mamadou Omar Ba nee na boo fa demee da ngay jàpp ne ci nawet nga nekk. Sabab li moo di fu bari dafa taa. La ko taxataa mooy nappe phréatique bi. Tax nag ñu sàkku daal ñu dimbali leen ci moto pompe yu leen tàggaleek ndox moome. Bëgg nañu it système canalisation bu baax te mucc ayib. Nee nañu yii buñ leen ko saafaralul, bu ñu demee ba mënatunu muñ, daañu wàcc ci mbedd mi becc fa seenu naqar. Mamadou Omar Ba reportage.
Quartier bi ci cité Sotrac am boor boo xam ni boo fi ñëwee daanaka kenn dëkku fi. Père de famille yi abandonné woon seen kër ba tey dellu si wuñ. Makhourédia Ndiaye jàpp ni mënaguñ dellu si ndaxte ndox mi ba tey mi ngi fi.
Ndox yi duggaat na ci biir kër yi, donc suñu foos yi actuellement mi ngi ball ak xet yu bon yu xesaw. Donc mag ñi ñoom ñu ngi feebar, ñu ngi sëqët, xale yépp donc seeni biir ñu ngi daw. Ndox moomu yaakaar naa nappe phréatique bi moo jóg. Waaw, c'est une remontée extraordinaire de la nappe phréatique.
Ñu bëgg nag kilifa yi indi leen moto pompe. Buñ ko deful, nee nañ dinañ wàcc ci tali bi.
Ñu envoyé ñu ay sapeur pompier, machine ak tuyau, ñu mën a pomper ndox mi ba nga xam ne ñi nga xam ne génn nañ seen kër, ñooñu dañ fi mën a toog en attendant canalisation, parce que canalisation ren moom mënut a ñàkk. Ren moom vraiment il faut que gars yi defar ñu canalisation balaa nawet bay ñëw. Bu ñu réagir, mais ñun dañuy yëngal ba dañuy yëngal, on va se faire entendre, parce que ñun aussi ci dëkk bi dañuy bokk.
Ñoom nag ñu ne li ñuy dund at yi weesu rek li ñuy dundaat. Bu tawee ñu amal réunion d'urgence, recasement, déclenché waat plan Orsec. Lii képp la ñuy dund. Ñu bëgg nag mu dakk laata nawet bi di dellu si. Mamadou Oumar Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Waxtaane lu ñeel train express régional bi, njiital SENTER, mu di société d'exploitation bu TER bi, xamle na ne daal lépp lu di matuwaay ak yemb jàppandi na ngir kon train express régional bi mën a tàmbalee daw. Abdou Ndéné Sall teg ci ne date bi ñu jàppoon mu di 24 ci weeru décembre, ñu tuxal ko ba 27 ci weeru décembre. Li ko waral moo di calendrier bu président Macky Sall. Loole kon moo ko sabab, waaye du jafe-jafe bay tënk-tënk yu ñu ci am. Ñu déglu ko moom directeur général bu SENTER, Abdou Ndéné Sall, ci jokkoom ak El Hadji Ndiogou Diène.
Liggéey bi ñu ngi remercier bu baax, di féliciter vraiment, sargal bu baax ay APIX bi nga xam ne moom la ñuy dénkoon liggéey bi. Xam nga ñun on est maître d'ouvrage, dañuy jël liggéey bi jox ko APIX muy dérouler, mais vraiment on est très content. Donc man en tant que SENTER, je m'occupais simplement de l'autorisation de mise en exploitation commerciale et j'étais accompagné benn cabinet bu mag bu ñuy wax Certifer, un cabinet international. Bariwuñu ñiy certifié train, ñiy jox autorisation avion pour mu naaw, ñiy jox autorisation train, surtout train voyageur, pour mu commencer circuler, bariwuñu ci monde bi. On a pris le meilleur cabinet du monde. Cabinet boobu bi mu ñëwee depuis mi ngi fi depuis 2019, depuis 2019 mi ngi fi liggéey. Testé na sécurité infrastructure fixe yi, mooy raay yi ak matériel roulant bi ak vraiment système bi. Testé na aussi sécurité, la sécurité du système dans son ensemble. C'est boo boolee yëpp nga dawal, courant bi dugg, train yi dem, sécurité bi autour, parce que dañ ko clôturer, parce que amatul passage à niveau. Yooyu yëpp ñu xool ko, ñu ni baax na. Ñu ma doon def marche à blanc bi. Marche à blanc bi mooy ñuy dawal train yi nag, di ko roodee, di ko dawal pendant au moins, dawal nañ ko en pendant au moins 3 semaines. Mi ngi ni ci loolu lañ nekk. Loolu aussi ñu ni baax na. Donc vraiment rien ne nous retient. À partir du 20, à partir du 20, le 21, le 22, le 23, ba keroog bu ko président di bëgg rek ba dañoo dawal. Donc y a aucun problème, c'est l'agenda du président simplement.
ARMP di autorité de régulation des marchés publics, léegi tey mu soppiwu turam, tudd ARCOP, autorité de régulation de la commande publique. Ana lu waral yooyu la coppite? Ñu teewlu ci kàddu yi leeral yu Abdou Karim Fofana, mooy ministre en charge suivi plan Sénégal émergent. Ñu déglu ko Abdou Diouf Junior.
Il me plaît de souligner le parachèvement de la réforme avec les changements imminents.
Am naa mbégte ci di leen xamal ni lu jëm ci wàllu yokk jéego yi ngir ñu mën a soppi lu jëm ci wàllu commande publique fii ci réew mi, sori nañ ci lool, ba am na sax loo xam ni daañu ko yokk ci seen mën-mën ak seen taxawaay, ak itam soppi turug ARMP. Léegi moom ARCOP lay tudd, maanaam Autorité de régulation de la commande publique. Li nga xam ne jëm na ci wàllu régulation, daañu ko gën a yokk, gën koo dooleel, rawatina lu jëm ci wàllu réero yi faral di am ci wàllu contrat public privé yi. Li ñuy xaar bari na lool te temps bi ñu am bariwul. Am na ci fexe ba méngale ko xarala yu bees yi, waaye itam fexe ba yëf yi gën a gaaw, gën a am efficacité. War nañu liggéeyandoo ñun ñëpp nag, fexe ba lëkkale suñu doole, suñu xam-xam ak suñu alal, suñu digganteeg secteur privé bi, ngir tabax ay jumtukaay yu mucc ayib yoo xam ne dina juri ji ngëneel ci at yu ñu jëm. Fexe itam ba ubbil ndaw ñi ak soxna yi ay bunt yoo xam ne dina leen jural ngëneel. Kon nag ñëpp ñoo xam ne ñooy yëngu ci wàllu régulation ci Afrique war nañoo gën a baral jéego yi, gën a góorgóorlu ba li ñu jot a am ñu mun koo téye, waaye itam yokk jéego yi.
De relever ensemble ce défi en professionnel par le maintien des acquis et le renforcement partout en Afrique.
Ok, ngeen doon dégg moo di Abdou Karim Fofana, ministre en charge du suivi du plan Sénégal émergent, di ay kàddu yoo xam ne mi ngi ko yëkkate tey jii cim ndaje mu doon teewe jëm ci waxtaane comme jëm kon ci waxtaane commande publique ci dendub Afrique bi. Wutali diwaanu Casamance ak pexe ya ñu fay teg ngir seet nees di def ba wàllu tourisme gi fa sooxe ñu gën koo dooleelaat. La ko tax a sooxe nag, woppi Covid 19 ji fi jaar ca la bokk. Lu ni mel tax na commune bu Jembereng ñoo fas yéene kon daal di jébbale lu toll ci 150 ndaw yoo xam ne dees leen a tàggat ba ñu xam wàllu tourisme ak ni muy doxe, xamit wàllu hôtellerie ak na muy doxe. Lamine Ba ci ay leeral.
Njëriñ bu ñu jublu ci tàggat ndaw yooyu mooy fexe ba li nga xam ne ñoo ngi koy xaar ci ñoom mu jëm ci wàllu liggéey ci hôtel ñu mën ko. Majidou Sané moom mooy directeur des études bu École nationale hôtelière et touristique.
Dañoo jàng métier départ bi quoi, base bi. Day am benn professionnel bu xaw a ñëw, ku am compétence bu xaw a ñëw, au lieu que muy embaucher kenn koo xamante ni mënul liggéey bi, mais kii au moins jàng na tuuti.
Ndaw yooyu nga xam ne tàggat nañ leen, ki leen ci jàppale mooy commune bu Jembereng. Ñoo ngi leen di jox seen lijaasa ci jamono ji nga xam nag 3 fan dong moo dox suñu digganteeg ubbiteg saison touristique bi. Maire bu Jembereng di Tombonge jàpp ne nag taxawaay la bi nga xam ne am na ko mu jëm ci wàllu jàppale nguur gi ci sukkali li nga xam ne moo di tourisme bi.
Feebar bi nga xamante ni moom mooy Covid 19 mu daal di ñëw yàq lépp pendant 2 ans, fii kenn yëngatuwul. Ñun en tant que collectivité territoriale yëg nañ ko. Ren jii nga xamante ni activités yi day démarrer, ñun en tant que collectivité territoriale dañu ne dañ cee war a dugal suñu loxo. Ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo doon yëngu ci hôtel déjà, dañ leen war a tàggat de sorte que bépp touriste bu fi ñëwati, bu ñëwee ñu daal di ko teeral ay anam yu mucc ay.
Ndaw yi nga xam ne jot nañ leen a tàggat, xëy na ñoom ñëpp duñu leen mën a jël ci hôtel yi, ba tax na pàcc bi nga xam ne nag duñu am xëy ci hôtel yi, maire bu Jembereng am na pexe yi nga xam ne taxawal na ko ba pare ngir jàppale leen ba ñu mën a amal seen mbiru bopp.
Ñeneen ñi nga xamante ni ñi xëy na ñoom guléet la ñuy am formation bi, ñoom itam ñun en tant que commune ak sunu partenaires yi nga xamante ni yëgal nañ leen déjà initiative bu ñuy def, dañuy xool nan lañ leen di encadrer à travers donc des initiatives d'auto-emploi, maanaam ay GIE nga daal di ko taxawal, ñu xool nan lañ leen di regrouper en GIE pour que ñu am ay activités.
Cérémonie bi nga xam nag ñoo ko doon jagleel jox leen li nga xam ne moo di seeni lijaasa, acteurs yu bëri teewee nañ ko. Ñu rafetlu nag taxawaay bi nga xam ne nag commune bu Jembereng am na ko jamono ji mu jëm ci wàllu jàppale secteur tourisme bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ma dalal Alaaji Georges Déthié Diop. Georges Naam Diop.
Sant Yàlla bu baax, Ndiaye.
Alhamdulilah. Ñu ànd ak yow ci xibaar bi ci réew yi, doore ko ak réewum Éthiopie. Foofe armée fédérale ba teg na loxo lii di Lalibela.
Mu ngi tegale ay ndam. Premier ministre bi di Lalibela ab dëkk la.
Lalibela ab dëkk la.
Premier ministre ba di Abiy Ahmed xam le ni tegaat nañ loxo aéroport international bu Lalibela, naka noonu itam site bu Lalibela bi nga xamante ne dañ ko classé ci patrimoine mondial bu UNESCO. Foofe nag rebelle yu TPLF ñoo ko tegoon loxo ba jël ko. Kumba Sanjaan Fay.
Aéroport international bu Lalibela ak site Lalibela bi classé patrimoine mondial bu UNESCO, l'armée fédérale bu Éthiopie teg na ci loxo. Gannaaw ab communiqué bu premier ministre bi génne di Abiy Ahmed, takk der yooyee tënku ci nguur gi it nangu nañ ay gox yu ci mel ni Sekota fare ci Amxara, nangu lu bëri ci Debre Sina. Digganteem ak Addis Abeba di pays réew ma toll ci 200 kilomètres. Laataa nag ñuy nangu Lalibela sax, gouvernement éthiopien bi tegoon na loxo yeneen gox ci mel ni Shewa Robit. Ci dibeer gi Chifra Dafar la ñu tegoon loxo. Ñoom Armée fédérale bi. Premier ministre bi nag dogu na dinañ jëlaat lépp lu fa rek sow jantub réew mi nekk ci diwaanu Amxara, nga xamante ne waaye fi puy tënku ci TPLF ñoom ñoo ko tegoon loxo. Noonee ñu nangoo Lalibela nag dafay wane na rek l'armée bu Éthiopie mu ngi gën di teg loxo ci dëkk bi. Ñoom takk der yi fare ci nguur gi ak waaye fipp yi, seen xeex boobee ñu ngi koy amal boobuk léegi ëpp na benn at ci bët gànnaarub réew moomee di Éthiopie.
Ginnaaw Éthiopie, wutali République démocratique bu Congo. Layo bi jëm ci faatuk Floribert Chebeya ak Fidèle Bazana dañ ko reporté waat.
Audience su démb bi yàggul. Ministère public li nag moo sakku ñu may ko benn ci ay bés ngir mu mën a xool conclusion ya nga xamante ne ñoom la am laata ñu egg ca plaidoirie yi. Partie civile yi itam sakku li ni mel. Ñoom dañoo bëgg ñu toxal procès boobee ba jëmi jamono. Dem ba Canada, liñ fa nemeeku moo di dañuy banal ay visa étudiant africain. Loolee tax nag ba Justin Trudeau di ñaawlu xaj ak seen bëgg ñu yemale yëpp ci dossier ya. Mamadou Aïcha Ndiaye.
Gouvernement Canada yëkkati ay kàddu di ŋàññ lépp li nga xam ne kii moo jëm ci africain yi amoon yéene ñëw fii ci seen université yi wala yenn daara yi pour gëstu ak yokk seen xam-xam, ñu xañ leen ay demande permis d'études. Coow loolu nag wulee ñaay ba kii di premier ministre Justin Trudeau yëkkati ci ay kàddu ne daal jaaxle na lool nan la ñuy traité dossier africain yi nga xam ne kii réew yi làkk français la te seeni doom yu bëri ñu xañ leen ay visa. Loolu nag ñu bëri ñaawlu nañ ko ci langue politique gi, rawatina professeur yi université yi, taskati xibaar yi, ba tax ne Justin Trudeau nee na dana ci yëkkati ay pexe ak ki ndogal pour ñu jéem a xool naka la ñuy saytoo dossier étudiant africain yooyu ñuy xañ ay permis d'études. Ñu bëri sax yëkkati woon nañ ci ne dañuy dox doxu ñaxtu pour wax ne daal wax dëgg Yàlla li ñuy xañ étudiant africain yi pour ñu mën a ñëw jàng si fii, ñoom lu leen ëlëm la, ndaxte bëri na ci yeneen réew yoo xam ne yi jafe-jafe yooyu jànkonte wuñu ko. Mu nekk nag loo xam ne lii Yves François Blanchet nekk ci Parti québécois moom yëkkati na ne xañ doomu Afrique yooyu ñu ñëw jàng si ci université bi day nasaxal yokkute ak jokkalante gi am diggante Afrique ak Canada. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Québec, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Ca France la ñuy jëm. Foofee cour de cassation gantal na recours yi Nicolas Sarkozy sàkk woon ci ñoom jëm ci enquête bu jëm ci financement libyen bu campagne présidentielle ci atub 2007. Ci arrêt boobe itam cour de cassation nangu ñii di waa kuréel gi di xeex lépp lu jëm ci wàllub guerre di Sherpa bokk ci partie civile yi. Ci arrêt yooyee nag ak i ordonnance yooyu day dëggal wala bokk ci ab diir gëstu yi nga xamante ne juge yi di Aude Bourezi ak Marc Sommerer defoon nañ ko ci mbir moome. Ca France la ñuy desandi ak Covid 19 bi, variant bu bees bi di Omicron nemmeeku nañ ko ca France métropolitaine, ca Seine-Marne. Loolee ñi nga xam ne ñoo di agence régionale bu wërgi yaram, ñi nga xamante nag ñoom ñoo jege woon kooke jot ci doomuk jàngoro gi, dañ leen isolé. Moom voyageur boobee dañ ko dépisté bi mu jógee ci ab tukki ca Nigéria. Soxnam mi nga xamante ne moo ko doon gunge, moom itam testé nañ ko positif ci Covid 19, waaye ñu ngi xaar gëstu ya ba xool ndax variant Omicron moo ko dal. Jeexaleek Pape François mi nangu démission bu archevêque bu Paris di monseigneur Michel Aupetit. Loole nag ñi ko xamle ñoo di waa Vatican ci ab communiqué tey ci suba. Njeexitalu ku weeru novembre gi ñu weesu, monseigneur Aupetit dañ ko tuuma woon ni ci ëttu taskatu xibaar yi ne dafa seq ak ab soxna, waaye moom nag weddina lu ni mel. Pape bi nag nommé kii di monseigneur Georges Pontier di archevêque émérite ba ca Marseille ngir mu nekk administrateur apostolique bu diocèse bu Paris. Monseigneur Georges Pontier moo nekkoon njiital conférence su évêque ca France atub 2013 ba atub 2019.
Damay bañ ko ma wolu de, waaye kon ma ne la monseigneur Georges Diop. Maa xamul nag ndax waras na ko waxam déet. Jërëjëf.
Mën naa nekk de.
Ay ca kon.
RFM
Sport.
Bàkk ba jib nañ ci yoneen ci noone la ñuy duggee ak yéen ci wàllu tàggat yaram, ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Modou Mohamed Ndiaye.
Dañuy wutali Kees ak stade Maniang Soumaré ba fa des koo defaraat.
Waaw, dañ ko defaraat ba mu ne boy, ba tax na fi mu toll nii daal dugg fa doon li neex ci ay gët. Stade Maniang Soumaré nag, ña ko defar moo di waa FIFA. Ñu ànd seeg Cheikh Anta Diop.
Stade Maniang Soumaré bu Thiès, ñu defaraat ko mu taaru lool. Stade bi de ganus la woon ñu fi daan football. Tey jii de boo fi duggee di nga gis ne stade bu yees tàq la.
Am ay tribune ak pelouse boo xamante ni daañu ci mën a football football bu rafet. Fédération sénégalaise bu football lëkkaloo ci ak waa FIFA, ñoom ñoo ko def fii ci stade Maniang Soumaré. Doudou Sow di directeur bu stade bi.
Ñu koy gërëmee le président Maître Augustin Senghor ci ay résultats am, mu am FIFA Forward may leen gazon synthétique bi de dernière génération. Mu amaat aussi une tribune de 1200 places boo xam ne sur fonds propre la.
Ndaxte stade bi de ay normes internationales la am. Doudou Sow nee na équipe nationale bii di Togo ak bu Libéria sax ñëwoon nañ fi di fi def seen préparation.
Maniang Soumaré na, mais tey tur wuyu na borom. Nit boo ko tuddee doom, da ngaa bëgg turam lew. Turam aussi gën naa wër àdduna. Parce que fii ñu bari entraîné nañ fi. Togo bi mu ñëwee fii la entraîné. Équipe nationale libérienne fi la entraîné, équipe nationale féminine nation fi la entraîné. Suñu équipe dañ daan génn di dem feneen, parce que boo nekkee ligue pro, exigence bi njëkk mooy d'abord il faut nga du terrain gazonné, soit mu nekk synthétique wala mu nekk naturel. Te Yàlla dogal ci xam ne mbaaxam, liggéey bu rafet bi nga xam ne la Fédération sénégalaise de football mi ngi koy def à travers son président Maître Augustin Senghor, Thiès am bijou bu mel nii.
Turu stade bi nag wuyu boroom, ndaxte kii ñu ko duppee tey jii di Maniang Soumaré, footballeur bu mag la woon. Doom ji di Déthié Soumaré di ñu xamale ak Maniang Soumaré.
Mi ngi juddoo Saint-Louis en 1924, nekkoon cheminot, nekkoon ci bureau bu ñuy wax BTMO, bureau technique matériel et organisation. Mooy yoroon nit affaire maintenance su saxaar yi. Football na ci CST. CST bokk na ci équipe yi njëkk ci Thiès, moom ñoom COT. Foofu la jaaree football fa ba ni mu bàyyee football, décroché it titre entraîneur.
Directeur bu stade bi nag mi ngi ciy sàkku nag ndawu Thiès yi, ñoom ñëpp ñu jàpp ci taxawu stade bi ba kenn du ci def benn safaan jëmale ko ci stade bi, ndaxte stade bi de mook stade Lat Dior ñoom rekk la waa Thiès am. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñu daal di waxtaanee wàllu football, waaye bi la yoon ca Angleterre, seen championnat ñu ngi seen 14e journée. Niki tey jii la ñu ko fas yéene kon boog jeexal, di ab choc bu mag ca diggante Manchester United 10e ak Arsenal, sa équipe Ndiaye, di cinquième. Gis naa ni sax fu mu toll nii mais Arsenal moo nga jël daal sol boobu ak léegi di yaawee ko ci couloir yi, waaye ba tey ci ngoon lépp dina leer si diggante ak Manchester United.
Bu ñu wàccee quatrième ex aequo.
Voilà, mi ngi noonu. Donc mi ngi noonu, match googu nañ ko daal di amal incha Allah ci bu 20h15 jotee. Waaye laata loolu nag, 19h30, diggante Tottenham 9e ak Brentford lay daal di doon. Chelsea, Manchester City ak Liverpool moo di ñetti équipe yi nga xam te ni jamono gi ñoom ñoo raw ca championnat bu Angleterre.
Dañuy dem fële ca maanaam Égypte, ndax tey jii ci alxames yi la ñu fay tàmbali championnat d'Afrique ci wàllu karaté. Sénégal ma nga ca.
Waaw, Sénégal ma nga ca ci senior yeeg junior yeeg cadet yi, ci la ñuy daal di yëngu. Waaye lu leer te leer moo di pays yi nga xam te ni moo di pays Maghreb yi, ñoom daal ñoo di équipe favorite yi, waaye Sénégal itam am na ay chance am ngir mën fa jëlee raaya Soda Thiam.
Ak 16 combattant yi nga xamante ni moom la Sénégal am ñeel championnat d'Afrique yi nga xam ni ñu ngi koy amalee ca Caire, ca Égypte, Sénégal mën na am ay médailles, waaye itam am classement bu baax, bu ñu sukkandikoo ci journaliste consultant bi nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum arts martiaux, di Yatma Lo.
Par exemple si catégorie homme yi, ku mel ni Fallou Bey nga xam ne moins de 60 kilos la nekk, dañ si am yaakaar te xeexkat lañu. Talla Konaté muy plus de 84 kilos, ma am yaakaar ci moom, am yaakaar ci moins de 84 kilos Moïse Malak. Moïse Malak moom son problème moo doon dafay bëgg coûte que coûte gagner. Waxtaan nañ ci loolu ci stratégie. Waxtuma laak nag ku mel ni Ousmane Wilane, Serigne Modou Diagne ci comité. Ki nga xam ne nag mooy Mouhamadou Fallou Diop, moom mi ngi dina bokk ci équipe bi.
Lu jëm ci médaille yi nag, am nañu chance ci wàllum góor ñi, waaye itam ci wàllum jigéen ñi, ak Sénégal sax mi nga xamante ni équipe bu jigéenam bi dafa war a défendre titre am bi, bu ñu sukkandikoo ci kii ñu tàllal suñu micro. Te loolee sax même bu fekkee dëkk bay dalal di Égypte def na résultat bu baax ci championnat du monde yu mujj yi ak ñeenti médaille d'or yam ca am.
Maguette Mbaye mu nekk moins de 50 kilos, dem na fi championnat du monde, dem na fu nekk. Khady Sow, dëgg la, expérience bi demeegul noonu ci moins de 55 kilos, mais ki nga xam ne nag moom mooy tête de file bi muy Maguette Seck, moom mi nga xam ne nekk na fi troisième au championnat du monde, jël la médaille d'or de l'Open de Paris. Donc équipe bi daal ak ku mel ni Ndeye Codou Cissé nekk nañu ay xale yoo xam ne am nañ ci leen yaakaar.
Ci délégation sénégalaise boobu itam bokk na ci teewaayu junior yi, mu di ay xale yoo xamante ni bu ñu sukkandikoo ba tey ci Yatma Lo, ñu xarañ nañ te ñoom ñoo nar a doon avenir u karaté Sénégal gi ëllëg.
Ok, soxna Soda Thiam, fii lañ koy dal di jëmale. Mohamed, xibaaru tàggat yaram yi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphonie di Mion, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saxaar gi di train express régional ak déqem ci réew mi, ku gàttu fan doo ko fekke. Li tax L'Observateur nee nañu moo di date bi ñu jàppaatoon ngir war ko caa dawal, dàqaat nañu ko. Àjjuma 24 ci weeru décembre 2021, date boobee la ñuy waxoon ne ci la TER bi di tàmbalee daw, waaye reporté nañu ko ba altine 27 ci weeru décembre 2021. Li war a reporté gi, L'Observateur nee nañu ci président de la République Macky Sall ca la bawoo. Nee na 24 décembre bésub àjjuma la te dafay tombanteeg feeti Noël yi, nit ñi duñu ko tal, moo tax taal ci TER bi du doon luy gën. TER bi di train express régional bi ak i datam, journal bii di L'Observateur mi ngi ñu koy limal ba wax ñu ne 6 fan ci weeru septembre 2019 la ñu njëkkoon a joxe, mu tuxu. Ñu waxaat datub 30 fan ci weeru novembre, mu tuxu. Omar Youm ba muy doon ministre des transports waxoon na ci L'Observateur ne avril 2020 ci la ñuy taal TER bi. Yéenekaay bi nañu ba avril 2021 taxul TER bi déqi. Ñu ne waat décembre 2020, fuuraas daldi xëddeen. Date bi ñu ci mujjee woon a jàpp di àjjuma 24 décembre 2021, Macky Sall tuxalaat na ko. Train express régional bi dig saxaar goog, L'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne 800 milliards la ñu ci dugal, mu war di daw ci distance bu toll ci 50 kilomètre ak 5, war di jaabaytoo ci diggante Ndakaaru, Diamniadio ak aéroportub Diass. Diass ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi, askan wi jommi nañu démb ndax gerew bi watayee gerew. Sud Quotidien nañu coono bu rëy la nit ñi dundu démb ndax bëgg a xëy doxi seeni soxla duñu gis li leen yóbbu. Ñi ci xaw a am sansakus néew ci sareet yeeg moto Jakarta yi la ñu ko kal. Réew mi Quotidien bind ne borom cag-cag yeeg borom sareet yi ci réew mi ñoom waxuñu dara démb, seen bamba maase na bu baax a baax ci gerew bi. Yéenekaay bu bees bi di Bés bi xamal ñu ne ci bésub démb bi borom sareet yi finaalu nañu ba seen xol sedd. Li ñu gis démb ci Ndakaaru bariwul lees ko fii gis, ay mbedd yu ne wëyëng, du car rapide, du njaga njaay, taxi waxi nopp. Ñu bari ci ñu waroon a xëy liggéey dañoo mujj dellu seeni kër. Ci sareet ak Jakarta yi daal la nit ñi mujjoon di jël. Ñu jël journal La Tribune mi ñu wax ne ñépp a sonnu démb, muy liggéeykat yi, di élèves yi ak étudiants yi, ba ci ñi waroon a dem rendez-vous hôpital. Transporteur yi gerew démb, Tribune nee nañu wane nañu ne duñu ngaaca puuca ci réew mi. Témoigné ne ko moom kay li ñu bëggoon am nañu ko, sooxel nañu dëkk bi ak réew mi yépp. Te tey ji ci alxames it nee nañu bu ñu xëyee dañ ko cay tegaat. Vox Populi mel ne ku naan ñu est-ce que sax coono bi dina jeex tey, ndax transporteur yi gerew 2 fan la ñu waxoon, muy démb ak tey, waaye far nañu yokk seen loxo. Léegi gerew illimité la ñuy wax, di gerew boo xam ne duñu ko dakkal li fekk seen tawat yi amuñu ci saafara su wér péng. Xëy na saafara am ci tey, ndax journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne am na réunion sectorielle d'urgence bu ñu woote tey ci yor yor gi, mu war a dajale syndicat transporteurs yi ak mboolem ñi séq wax ji, mu di ministère yi. Ministre emploi, formation professionnelle, apprentissage ak insertion di Dame Diop, L'Observateur nee nañu ma nga woon démb ci Assemblée nationale ca kanamu député yi ngir ñu ko doon wooteel budget. Budget bi mi ngi toll ci 85 milliards ak lu teg. L'Observateur teg ci di ñu wax ne moom ministre Dame Diop démb ca kanamu député yi nëbbul mbégte mi mu am ci lii di programme d'enrôlement des jeunes, ndax nee na tax na ba lu mat 12 571 jeunes ci réew mi am am xëy. Wax na ci programme xëyu ndaw ñi ba xamle ca 10 747 jeunes yu ñu dugal ci 200 entreprise ak 75 ci stage ak i contrat 2 at renouvelable. Waa mouvement Y'en a marre renouvelé nañu démb naqaru xol wi ñu amee ci justice bu Sénégal ak ni muy doxee. Nee nañu justice bi dafa jeng bay diree ko. Ubbil enquête dina kay liberté provisoire gi ñu may waa ji di Thierno Amadou Diallo mu génn di doxi ay soxlaam ba noppi ñu bàyyi kilifa ci kaso bi. Loolee moo leen ñulug ba taxoon démb ñu doon defub conférence de presse. Fa la ñu waxee ne àjjuma 10 fan ci weeru décembre woote nañu rassemblement bu mag, fas yéene jóge buntub université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dox ba buntu Assemblée nationale ngir ñaawlu, ŋàññ, jéebaane ni justice bu Sénégal di doxe.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Benn waxtu du une heure fegg 38 minute, yegg nañu mbokk yi ak yéen ci pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, moo di gis-gis. Tey ji wàllu wér-gu-yaram lañ ciy waxtaane coronavirus bi mu di Covid 19 ak variant bu bees bii di Omicron feeñ ci àdduna bi, di variant bopp ak ni ñu waxee ne noonu lay demeek noonu lay doxee, tax na boroom xam-xam yu bëri ci wàllu wér-gu-yaram di alerter. Ñu war a waxtaan nag fii ci Sénégal ana yan matuwaay lañ war a teg daal ngir wopp jooje di rek doy ñu ci. Ñu war a ànd ci waxtaan wi ak professeur Cheikh Mbacké Lo, di expert ci wàllu santé publique. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Laa ngi jo Barthélémy.
Naqari naa baat loolu, waaye maa ko dàqale nag.
Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu seen auditeurs yi ak auditrices yi et di nuyu Mamadou Ndiaye, sama grand frère.
Jërëjëf professeur Cheikh Mbacké Lo. Juñu ko sànq moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la santé, ñu koy séntu ci waxtaan yi. Suñu jokkoo ak moom jàppandeegul, ñu déggandiko comme ci xaar bi ci waxtaan yi. Kon professeur Cheikh Mbacké Lo, laaj bi moo di am na variant bu bees bu feeñ ci Covid 19 bi, ñu naan ko Omicron, tiital réew yi tugal yi, kenn ku nekk nekk ci kemtalaay kàttan ci barab yi mu jot a feeñ bokk ngir seet nañu tàggoo ak moom. Ci sa Gis-gis, taxawaay ban la suñum réew di Sénégal war a am, nan la war a taxawee ngir feebar boobu, variant boobu noonu bañ fee yegg si, baa bu fi yeggsee ñu teel ko maîtriser?
Waaw, xam nga, damay dëgëral li nga wax ne virus bi mi ngi tàmbaambaalu fi mu ne nii ci réew yi, te bu fay tàmbaambaalu rek, ñëpp gis nañ ne toujours dana yegg, parce que noonu lañ demee woon ak delta bi. Ba ñu déggee ma nga ci yeneen réew yi, noonu la yegsee. Wante nag delta bi sax daf ñoo xawoon bett, mais bii yaakaar naa ne du ñu bett, ndax yaakaar naa ne ministère jàng na lu bari, te fi mu ne nii, ci li ma dégg ak document yi ma gis ñu daal di produire, mooy que ne fi mu ne nii ñi ngi jël seeni matukaay, parce que ñun fi mu ne nii dañoo war a pare mel ne feebar baa ngi fi. Benn mooy au niveau des aéroports, parce que bu ngeen fàttalee ko, virus bi mu fiy dugg, tubaab ko fi dugaloon. Aéroport la jaar. Donc il faut que aéroport yi ñu fexe ba nga xam ne dañuy yokk matuwaay yi, yokk li ñuy, parce que dañuy laaj PCR. Dégg naa ci Mamadou ci français bi mu ne dinañ laaj passe aussi, passe sanitaire bi, mais nekkagul en vigueur. Mais li wóor mooy que PCR yi war nañ ko xool bu baax a baax. Benn ñaareel bi mooy que ne ñu def tolérance zéro, c'est-à-dire fexe ba nga xam ne daal dara du jaar te vraiment vérifié wuñ ko. Loolu buñ ko defee, Yàlla mën nañu ci aar ba dara du jaar ci aéroport yi. Mais suñu grand problème mooy frontière terrestre yi. Te maladie bi dégg nañ ko biir Afrique, Afrique du Sud, dégg nañ ko Nigéria, te bu dugg Nigéria gis nañ ne nit ñi dañuy jaar ci frontières yi pour di dugg. Te suñu frontières yi, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, xam nga ne frontières yi dafa xaw a poreuse, maanaam dafa nekk frontières yoo xam ne nit ñi dañ ciy jaar ci anam bu gaaw. Donc li am solo tey mooy que ministère yokk au niveau des frontières terrestres surtout, ñu yokk matuwaay yi, fexe ba nga xam ne vraiment ku fay jaar, ñu fexe ba nga xam ne dinañ la mën a contrôler.
Léegi
bu ñu defee loolu, xëy na dina am ñu jaar ci maa yi, mais du bari.
Meneen mbir mu ci am te ñu war koo lijjanti moo di maanaam ban communication la ñu war a def ci askan wi ci geste barrière yi, ndax dañ leen a war a wax ñu sax ci bañ koo bàyyi. Beneen bi ci topp mooy ndax dañ leen di xiirtal ñu dem ñàkku ji, parce que dégg nañuy xibaar ci ne cas bi njëkk a feeñ ci variant bi ci Amérique, ki ko fa amee ci kiñ ko gis mu jóge Afrique du Sud bu yàggul, moom mataloon na ay ñàkkam. Léegi loolu moom, maanaam nuñ ko mën a lijjante, bëgg a fàgguloo nit ñi, bëgg leen a ñàkku ji, ñàkkuloo ji ci wopp joo xamante ne ji dal na fi ñu ñàkku ba pare?
Non, xam nga, boo fàttalee ko, delta doon na dal ñi nga xam ne ñàkku nañ ba pare. Problème bi mooy ñun li ñuy wax ak la ñu wax mooy d'abord damay wax ci mesure barrière yi. Gis nga, man dama mës a wax ne mesure barrière moom waratuñ ko bàyyi tant que ñi ngi dégg maladie bi am na ci benn réew bu mu doon, parce que tant que mi ngi ci benn réew rek mën na dugg ci suñu réew. Donc mesure barrière yi, wax dëgg Yàlla, moom dañu warul relâcher, c'est-à-dire que fu ñu toll war nañ di porter. Bon, gis nañ ne dañu relâcher, mais loolu moom mesure barrière yi, encore une fois, population bi war nañ di porter masque yi, au moins ñuy porter masque yi, parce que nag loolu mooy li nga xam ne moo ñu mën a aar ñun ñi nga xam ne ay réew yu ñàkk doole lañ. Kooku mooy benn. Ñaareel bi, c'est vrai, rappel naa la ko, nee naa la delta daloon na ñoo xam ne dañu jëloon seen ñàkk Mais nag boo seetloo ba ñu kenn demu ci cas grave, parce que li jara moytu mooy cas grave bi mën nga ko jot, parce que fi mu ne nii amaguñ assez de recul ci parce que kenn maîtriser gul virus bi.
seen dose ba pare.
Fi mu ne nii variant bi kenn maîtriser gu ko. Ñu recherche yi, ñi nga xam ne defar nañ vaccination yi, ñu ngi ci recherche yi actuellement pour xam ban njeexital la am ci vaccination yi ñu jot a mettre au point. Est-ce que daf koy wàññi ak doole? Est-ce que du ko wàññi? Est-ce que am na ci njeexital? Loolu ñoo laboratoire yi nga xam ne ñoo defar vaccin yi ñu ngi ci, mais chercheurs yi aussi ñu ngi jéem a canaliser, di jéem a xam virus bi exactement lan lay bañ ak lan, parce que xam nga boo seetloo symptômes yi maanaam wàññeeku na. Parce que symptômes yi ci ñi ñu jot a seetlu mooy que ne seetlu nañ ne ñi nga xam ne ñi ngi koy am, symptômes yi ay symptômes yu léger la. Mais loolu yëpp ay projection la rek. Fu mu ne nii gaañaa ñi ngi ci, parce que il faut ñu am assez de recul. Boo xoolee aussi li ñu mën a wax nag par contre mooy que Afrique du Sud ba nga xam ne fa la feeñee, bi nga xamee ne feeñ na, ñoom dañu def benn corrélation, maanaam dañu lëkkale ñaari affaire. Dañu gis ne moment bi fa virus bi nekkee, contage kii bi, contamination bi dafa yokk. Donc ñu mën a njort ne virus bi, contamination bi dafay yokk, dafay yokk contamination bi baax a baax, maanaam dafay wàllante bi day bari. Benn ñaareel bi, ñu gis ne dafay virus la boo xam ne yële da doon soppaleeku ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, mais day bii presque dañ ne nee nañ ci liñ jot a xam dina soppaleeku ba 30 fois. Kooku xam nga du neex a saisir. Loolu moo tax fi mu ne nii chercheurs yëpp Ñu ngi ciy liggéey te yaakaar naa ne du yàgg tuuti. Xam naa ne rek ak seen xarañteef dinañ trouver quand même li nga xam ne mooy baax ci virus boobu, et dinañ xam aussi ndax am na njeexital ci vaccination bi wala amul njeexital ci vaccination.
Professeur Cheikh Mbacké Lo, sa xam-xam màcc jëm ci wàllu santé publique, sànq wax nga ko, da nga ne relâchement di bàyyi ko dafa am ci mesure barrière yi. Laaj bi di ndax ñi daan soññe ñoo du ñoom ñoo dakkal soññe gi?
Waaw, loolu am na ci. Ñëpp ci am responsabilité. Parce que fi mu ne nii dañu toll foo xam ne dañu war a yokk sensibilisation bi. Communication bi dañ ko war a yokk. Gën a waxat encore ak nit ñi. Nañu defoon ci deuxième vague bi ba mu duggee, demoon nañ ba nga xam ne communauté bi ñëpp a mobilisé. Mobilisation boobu, il faut ñu indiwaat ko, te je pense que la machine est là. Il faut ñu indiwaat mobilisation bi, nit ñi dugg ci, ku ci nekk concerné yaakaar xam ne yow kat am na rôle boo war a jouer, maanaam jëmale ko ci communauté bi. Bu ñu ko defee, loolu dina baax trop pour que ñi nga xam ne aussi ci vaccination bi, ñun on est à 1 million 300, te liñ fi waxoon mooy war nañ dem ba 8 millions, 10 millions pour ñu am immunité. Mais il faut que ñu def bien que nit ñi, il faut ñu changer, parce que stock baa ngi fi. Wax nañ ne stock mi ngi fi. Parce que bu ñu demee bay am stock buy yàqu, population bi bañ a def vaccination, il faut que ñu def le tout pour que population bi mën a def vaccination. Et loolu war nañ mën a fexe ba nga xam ne dañ koy def comme ni ñuy def PEV bi, maanaam ñuy déplacer des unités mobiles, ñu dem ci yenn gox yi nga xam ne day am rassemblement, dem ci marché yi et cetera, pour fexe ba vacciner ñi nga xam ne vacciné guñu. Te may wax aussi di lancer benn message sénégalais yi, ñi nga xam ne dañoo amoon jaaxle ci vaccin bi, yaakaar ne vaccin bi du ma vacciné wu parce que vaccin bi li yëg bi, yaakaar nañ ne ñun en tout cas ci liñ leen di wax mooy que léegi mu mat un an ñu jëkk vacciné wu, waaye ba léegi gisaguñ fi loo xam ne wane na ne vaccin bi indi na ko. Kon nag ñooñu war nañ mën a am xel bu dal, parce que am nañ ci droit pour ñu ne ñoom duñu vacciné wu, gëmuñu vacciné, mais nag war nañ ci am xel bu dal ne tey jii kat def nañ un an ñi vacciné woon ba léegi gisaguñ kenn ku ci am problème. Ñu war a mën a ñoom tamit ñu jéem leen sensibiliser pour que ñu mën a ñëw fekk si ñu pour ñëw vacciné wu. Et bu ñu amee vraiment nombre vaccination bi day permettre, parce que nag ka vacciné wul moom mooy gën a am problème bu Omicron duggee ka vacciné wul. Parce que ka vacciné wu, même bu fekkee ne vaccin bi du efficace, du nul. Maanaam dana efficacité bi day wàññeeku, mais du nul.
Mi ngi mel ne nekk ci sedd rek la ngay sàngoo, lu mu woyof woyof moo tane bañ a sàngu.
Jeex na, mi ngi noonu.
Maa ngi lay gërëm.
Xam nga da nga dégg wolof, loolu nga wax nag moom mooy wax.
Alhamdulilah, jërëjëf Faye.
Vraiment demander nit ñi ñu dem ci centre yi. Vacciné wu, demander aussi ministère mu déployer vraiment ay unité mobile pour permettre ñëpp mën a vacciné wu.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, professeur Cheikh Mbacké Lo, ci waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gërëm leen. Waroon nañu ànd ci waxtaan wi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la Santé. Suñu jokkoo ak moom jàppandiwul, di ci jégalu bu baax a baax, di ko gërëm ndax it mi ngi woon ci waxtaanu français wi. Gërëm it professeur Cheikh Mbacké Lo mi ñu àndaloon ci waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon El Hadji Aliou Ba ci machine bi, réalisation El Hadji Ndiogu Diène ak Barthélémy Mbissane Ngom, service digital Soxna Yacine Pouye. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.